Ñu ngi nii de, ñoo ko ñoo ne ñoo ko yàqoon, ñoo koy defaraat ci kàttanu Yàlla.
Li ma expliqué tuuti sama teewaay rek, parce que boo gisee drapeau bi nga xam ne lii drapeau ministère de l'éducation la.
Lu waay ut lu ne jàmm moo ko gën.
Waaw.
Lu waay ut lu ne jàmm moo ko gën. Mais dafa fekk ne li jumte la woon rek ak si saa yi mais booy yi di seen jikko, barki Yàlla.
Dootul amaat daal.
Wóor Yàlla dootul amaat, barki Yàlla.
Waaw, lii moom.
Waaw, très cher internaute bu Zarak Vision, ñu ngi fii ci arène nationale, donc fekk fi champion yi, waa Diamaguène, Liss ak Laurent ak waa Diamaguène yëpp. Alors Liss, ñu leen nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist Mariam sell mi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi, di bëggee àdduna. Waaw, di nuyu 100% jàmm gën bi yëpp yëpp. Di la wax ne bisimilah dal jàmm, rahmaan dal jàmm.
Alors tey ngeen ñëw ànd ak mbooloo bu takku, daal di ñëw accompagner seen frère Baba Diakhal. Lan moo gën a waral déplacement?
Bul sant jox ma ko.
Déplacement bi.
Waaw, déplacement bi du lenn lu dul maanaam, waaw, parce que ñun ñëpp ay frère lañ ko. Waaw, ñun ñëpp jàmm gën lañ dëkk te mu ñu am leneen lu sut jàmm gën. Pour man maanaam kii bu amee lu ko métti biir jàmm gën rek, pour man ñeneen ñëpp war nañ tax jóg quoi, parce que ñoo ko bokk. Waaw, tamit suñu xarit, suñu tamit suñu frère moo xam nga wax moo bëre ay supporteram juum. Waaw, yàq xam nga wax siège yi, te tamit règlement bi daa am leneen ak leneen lu mu si teg, xam nga wax. Waaw, tamit te suñuy kilifa lañ quoi, ñu ñëwoon tey pour dox ay tànku jégalu quoi. Waaw, loolu moo ñu fi indi quoi.
Mun nañ li ko dal daloon na la en tant que champion, loolu nan ngeen ko dundee?
Waaw, daloon na ma, mais tamit gi nga ñoom suñuy kilifa lañ. Yaa ngi dégg, amaan tam ñoom làmb lañ fi nekkal, te amaan tam làmb xale moo koy def quoi, te tamit xale mooy juum. Waaw, doo ñëw jégalu leen, ñu jégal ñu, kon maanaam diggante papa ak doom. Waaw, doo dellu si waat tey pour jégaluwaat leen quoi. Waaw, nangu nañ quoi, defaraat xam nga wax ñu fi jot a yàq, di tuubaat, di leen jégalu bu baax a baax.
Ñu seetlu souvent yu mel nii yéen lay dal, ñi nga xam te ne ñoo gën a bëri mbooloo. Lan nga jàpp ne moo koy waral?
Non, parce que maanaam ñun côté bu ñu dëkkee muy jàmm gën. Waaw, bu lañ maanaam ñun teg nañ ñu bët quoi, dëgg la, mais tamit amaan tamit ñun dëgg la du lu rafet quoi, mais tamit amaan tamit ñun ñoo ko fi mujjee def. Yaa ngi dégg, maanaam dëgg la rafetul, mais tamit ñun ñoo ko fi mujjee def.
Mais Diamaguène moo nekk loo xam ne moom bis boo waxee rek xam nga wax dañuy jël lépp rek teg ko waa Diamaguène quoi. Te tamit jot na tamit xam nga wax ñu xoolaat suñu toogaay bu baax a baax. Waaw, waxal ak supporter yi bu baax ba ëllëg bu ñu ñëwetee làmb, waaw, ñu xam ni ñuy toogee tamit ba kenn du wax waa Diamaguène ñoo fi def lii wala lii, waaw.
Liss Ndiago, maintenant ñu daal lay nommé li nga xam ne mooy ambassadeur non violence, statut boobu nan nga koy dundee?
Waaw, nu ma koy dundee mooy sant Yàlla bu baax, parce que ñun ñoo si gën nekk ay xale quoi. Waaw, di si ànd ak waa Diamaguène bu baax a baax a baax. Waaw, bu ñu ma ko defaree man defal nañ ko ay Yile, ay Laurent, Boy Faye ak mbëru Diamaguène yëpp. Waaw, jàppale ñun ñëpp lañ ko def waaw.
Maa lay jaajëfal.
Nice.
Laurent, ñu lay nuyu.
Waaye nice. Waa xam nga man sax mooloo maa gën a ndaw si bër rëy. Yow mun nga jox sax ñii ni wax ay yile lépp, xam nga ñoom suñ waxee rek xaay na jeex na billaay. Waaw, naa di jégalu ñëpp rek, barki Yàlla. Ye di jégalu ñëpp. Ye lis wax na wax gi yëpp, xam nga. Déglul yile mu wax rek après, xam nga. Waaw, ñu doxal lees waxul.
Lii la ay ca loo ci dolli.
Waaw, man moom lu ma si doole mooy ndaje moo gis ñett fa daje rek: ki ñëw te Yàlla tax, ki ñëw pour lu mu xam ak ki ñëw pour yàq. Waaw, te ñett ñooñu mënoo leen xàmmee: ki ñëw te Yàlla tax ak ki ñëw pour yàq ak ki nga xam ne dafa ñëw pour lu mu xam. Mënoo see xàmmee kenn, ndax kenn ku si ne da ngay ñëw di yuux. Waaw, kon man nag lu may wax mooy ñoom CNG nañ xam ne ñun ñi ñuy ñëwal ñëpp xamuñu ñan la. Fu ne la waaye di jugee, ñiy yàq ak ñi nga xamante ne dañoo ñëw te Yàlla tax ak ñi nga xam dañoo ñëw pour lu ñu xam, xàmmee wuñ leen. Mais ñun par exemple xoolal tey Baba Jaxal mu ngi si biir géew bi, deful benn faute boo xam ne war nañ ko see mën a aj daal par exemple quoi. Bu weesoo li nga xamante ne moom la supporter am yàqu, bu fekkee affaire mbëkk bi la wax nañ ko loolu, waaw, règlement bi da koo aaye. Mais bu weesoo loolu xam naa ne ajuñu ko si loolu, si affaire chaise yi lañ ko aj. Par exemple bu doonoon tey dama doon xalaat lii, bu doonoon tey benn Gris Bordeaux wala benn Balla Gaye nan la war a demee quoi. Mais ñun dañuy jéggaluwaat rek, waaw, dañuy jéggaluwaat quoi.
Mais souvent dañuy seetlu seen côté boobu mbëri bu ñuy bëree xale yi duñu ànd ak seen sago, lan mooy waral lool?
Waa xale yi xër bu ëpp la rek ak bëgg. Xam nga ñun dañoo yarandoo ak ñoom te ay jeunes lañ. Tey boo xoolee lii nii di fi am yëpp buy am si jeunes yi lay am, parce que ñi nga yarandoo la booy bëre seen xol day sot de trop, duñ mën a maîtriser daal. Mais bu fekkee grand frère yi bëri, xam nga yàgg nañoo ñëw di leen seetaan. Waaw, looloo tax sax yenn affaire yi du am. Mais bu dee xale yi tey ki nga foowandoog nga dugg si géew bi war a dóorante, xam nga dem génn saaku yi yooyu noonu day dem ba dootul am maîtrise, moo waral sax ñuy def yenn yi. Mais xelu xale rek gëm naa ne buñ yii nii bu amee nañ ñu woo ndànk avertir ñu lii ak lii ak lii, xam nga defar leen siège yi nangam ak sangam, xam nga dawal ñu yërmande daal, te xam ne ay xale lañ, ñun ñëwuñu pour yàq, ndax dañ fi ñëw pour teral suñuy waajur quoi ak ñi nga xamante ne nii ñoo ñu yaakaar si làmb. Billaahi.
Maa lay jaajëfal.
Yee jaajëf.
Ba tey ñi ngi arène nationale fekk fi benn xale moom te espoir la bokk, Repa numéro 2. Donc ñu bëri ñu posé question lu mu fiy def nag, parce que waa jàmm gën la fi àndal. Repa, ñu ngi leen nuyu.
Waaw Thiandoum, maa lay fay, di fay xam nga waa Sénégal, di fay waa ahlu lamb en Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw noonu la, ok.
Comme ni ma ko waxee rek, tey sa teewaay dafa jaaxal ñu bëri parce que waa jàmm gën ñoo gunge seen frère Baba Jaxal pour daan ñu ko teg mu defaraat siège yooyu pour ñu mën a tegg sanction bi ñu ko teg.
Waaw, dina jaaxal ñu bëri. Baba Jaxal mbër la, man mbër laa. Tey suñu làmb boole man ak moom dañuy bëre. Man aw ma xaritu mbër, benn xaritu mbër laa am, waaye mbër yëpp laa séq ak jàmm. Moom xam nga dafa def affaire grandeur, dafa ma woo téléphone expliqué ma lépp nu mu demee. Ma ne ko donte nag xam nga am na yenn yitte yu ñu def, waaye dinañ def suñu teew ñëw incha allah. Donte amuñu moyen bu ñu joxee, amuñ doole, amuñu dara, waaye ñoo moom suñu doole, ñoo moom suñu jëmm quoi. Waaw, loolu moo waral suñu teewaay fii.
Bu nga ñëwee lan nga participé ci liggéey bi, ñaari siège nga def?
Non, ñoo ngi si pareegul, dañuy xam nga jàppale ba gars yi pare rek, ñun ñoo ngi si quoi. Waaw, yaaxaluñ dara te teewul tey suñu waree bëre dañuy bëre. Waaw, dañuy wane làmb ñoo bokk ndey ñoo bokk baay rek. Waaw.
Waaw, ñu gis ne lu mel nii tey li muy am bëri na, mi ngi répété wu. Daloon na ko mel ni Liss Ndiago, ku ci mel ni Cheikh Super Jamono daloon na leen. Donc tey daan leen teg ab sa mbër mooy obligé waat ñëwaat ngoy teg ay daan naaj bu tàng bi ñëw defar ay siège, ban jàngat nga ci def?
Waa lii nii soo gisee mbooloo mi nii pour man war na yee ñu bëree bare bare bëri quoi. Xam nga ñoom nag képp ku koy def, du ma ne la réew ne moo tax nga koy def, du ma ne la ñàkk xam moo tax nga koy def, xër la rek, xër gu ëpp moo tax nga koy def. Waaw, ndax dañoo bëgg seen mbër rek moom moo waral yenn coono yi xam nga. Te tey gis na ñoom, du ma ne ñoom ñoo ko yàq, waaye tey gis na supporter yëpp daanaka ñoom ñoo ngi fi quoi, ñëw xam nga di ko soutenir, di ko jàppale. Lii la quoi, union fait la force. Waaw, mbooloo mooy doole quoi.
Lan nga ciy ñaax supporter yi?
Waaw, di ñaax rek ñu xam nga ñu xam nga jàppale seen mbër bu baax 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 baax. Xër bu ëpp yi tamit aussi ñu wàññi ko. Waaw, ñu gën a sensibiliser rek. Waaw, loolu lan la, ñu gën a sensibiliser.
Mais sa combat passe waa Guédiawaye neen da nga koo jaare, kenn xamul loo bëre.
Waaw, làmba ma daan, làmba ma daan, dama doon daan muy neex. Yàlla dogal, xam nga, ma bëre ak moom, Yàlla may ko ndam, ma ko suy ñaanal Yàlla na ko ndam li jik. Waaw, man ma nekkaat si leneen rek.
Mais la moo tax repas ñëw rek, ñu bëri ñaan bëree cuune nga bëree, ñëw rek nangu accrochage bi, adversaire bi ñu la woo nga wuyu ko ci, te waroon nga mën a xeex ak moom liir combat bi.
Waaw, xam nga moom erreur tamit si man la ak war a daanu rek moo waral loolu. Te tey man liñ ma wax su ma ko bëre woon amaana loolu du am. Waaye tey soo waree daanu moom lépp luñ la mënti wax day ne si leneen. Te aussi tamit fougue de jeunesse tamit bokk na si, entraîné nañ, xam nga, ba am doole bi musul am ci làmb, xam nga, am si aussi jàppale bi musul am si jàppale, am ci lépp. Comprendre nga, ñëw suñu borom xañu, dañu si doolee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye xoolaale suñu kanam, li su kanam Yàlla na dàq daal.
Keroog dara manqué wu la quoi, yaa doon sànni sa bopp ci côté yëpp.
Waaw, maa ngi sant Yàlla daal, làmb ma daan. Sant naa Yàlla bu baax, làmb rek ma daan. Waaw, sant naa Yàlla bu baax a baax. Waaw, ok, waaw.
Yoo xam ne dafa am.
Dañ leen di aj bu leen ko def.
Waaw Lamine, gis nga dafa am bés yoo xam ne arbitre ñoo koy sauvé.
Waaw, xoolal li.
Bokkoon na si ah.
Mais dañuy aj mbërëm.
Yeah.
Loolu mooy problème bi, dañuy aj seen mbër.
Désolé ah.
Mu Leuz, jërëjëf Leuz. Leuz doy na, jarul wane, jërëjëf.
Tey ñu nekk ak acteur bi, acteur principal bi Baba Jaxal, nga xam ne tey moo waral lépp déplacement bi mu def pour jéem a defar siège di teggi daan. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ leen. Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla suñu yaay Yàlla na fekkee suñu njëriñ, sama yaay Yàlla na fekkee sama njëriñ, waaw.
Mais na nga dundee sanction bi avant tout?
Waaw, sanction bi maanaam ñun dañoo nekk ndaw, amuñu dara lu dul làmb. Te ndaw boo nekkee si ndaw, des fois sa yaram day tàng, sa yaram day tàng, ngay wàcc yoon. Mais il faut nga am kilifa yi nga xam ne dañuy nekk sa wet di la yar. Mais sanction bi nii maanaam ñun dañ koy nangu. Xam lu tax ñu koy nangu? Parce que dañoo wàcc yoon, dañoo tooñ. Ko ku tooñ jégalu rek moo koy fay. Moo tax dañuy baalu waa CNG, di leen wax ñoo ngi tuub di jégalu. Ginnaaw supporters yi ñoo tax laa ma xam Baba Jaxal. Supporters yi moo tax promoteur bu ne di woo Baba Jaxal. Kon supporters yi man du ma leen mere si dara. Gis nga ñoo yàq, ñoom ñoo taxawalaat ak seen bopp ne Jaxal, ñu leen waa ñu ne il faut ñu dem defar siège yi, ndax yow amoo leneen lu dul làmb. Te wax nañ dëgg, man amoo leneen lu dul làmb.
Mais defar siège yi initiative la am te yéen a ko jëlee seen bopp wala CNG ñoo la exiger loolu pour ñu mën a teggi daan?
CNG waxuñu dara. Waa CNG, sama papa Bira Sène maa ngi koy nuyu, ak ñoom ñaambe ak membre CNG bi yëpp ñu ngi leen nuyu. CNG foofu suñuy papa kese kese ñoo fa nekk, dañoo am doom. Kon ñun, kon ñoom bu ñu jëlee mbër aj ko, jëluñu intention maanaam pour yàqal ko làmbam, dañoo jël intention maanaam pour yar ko. Même suñu écurie, ñun ay mbër la ne, suñu écurie sax da ngay wàcc yoon, ñu jël la sanctionné la, ñu ne la toogal 2 mois doo ñëw.
Kon seen xalaatu bopp la.
Waaw, lii nii dafa nekk maanaam supporter yi ñee ñoo yàq siège yi, ñoom ñoo toogalaat seen bopp ñu ne Baba Jaxal kaay lañ ñu dem ñu defar siège yi. Mais nekkul waa CNG ñoo ne ma ñu ñëw defar siège yi. Supporter yi ñoo gis loolu, ñu ne dañuy defar siège. Moo tax ñun tamit ñu ànd ak ñoom ñëw fi. Bañ ne dañuy defar, dañoo bëggoon a bett sax waa CNG. Assise sama manager maa ngi koy nuyu moom tamit, mu ne Jaxal, CNG stade bi daa am borom te am na directeur, balaa ngaa def dara damal wax ak directeur bi wala Bira Sène président. Ñu ñëw si président, président tamit rafetlu loolu, mu ne liiru rafet la, ñëw leen, boo leen ñëw ngeen ànd ak seen nit defar. Te moom ba ñëwee ba léegi moom mi sax moo yëkkati xaalisam, moom Bira Sène de jox booy nee leen dem leen jënd ay sachet ndox. Kon xam nga ne kooku jël intention pour yàqal benn mbër. Voilà, kon loolu dañ koy rafetlu bu baax, di nuyu nag waa axlu làmb ñëpp. Man Baba Jaxal maa ngi tuub di jégalu.
Mais concernant sanction bi, fan ngeen ci toll?
Waaw, sanction bi maanaam ñun CNG def nañ seen liggéey, sanctionné nañu un an. Waaw, léegi ñoom ñu ngi leen bàyyi ak lépp, ñoom ñooy suñuy njiit, duñ leen mere si dara tamit.
Dëgg la, mais xam nga am nga manager te am na ay tànk yu mu ci war a dox, gis nañ say morom yu mu daloon.
Ñun am nañ ay kilifa, suñuy kilifa ñu ngi si ñoom. Yooyu sax waruma see wax sax, mais suñuy kilifa ñoo ngi si. Waaw, sama ménagère ku mel ne Assise, ku mel ne sama coach Yoro, ku mel ne Dame conteneur, ay ñoom Farba, surtout Jali Birama Thior. Ba mu déggee lii ba léegi amul lu ko neex, topp naan léegi li kooku di ko ñaanal jàmm mu yàgg fi wér, waaw.
Kon mun na espérer ci fan yi nga xam te ne moom lañ dëgmal, fan yu néew ñu lever sanction bi, teggi daan bi.
Ah non, loolu ñoo ngi koy bàyyi si loxoy CNG ak suñ ko.
Ndax mën nañ ci am njort bu rafet.
Ah mais xamuñu, ñun daal li ñu xam mooy CNG ñu ngi tàllal seen loxo di leen jégalu, di tuub di jégalu bu baax a baax a baax. Man Baba Jaxal maa ngi tuub di jégalu ah kosu.
Alors Baba, mais balaa ngay daaneel, nga nekk xale donc di drainer foule bu extraordinaire, yaa naa ñu bëri def nañ constat boobu, mais ñu bëri naan sa làmb fi mu toll, donc physiquement, athlétiquement war nga yokk doole.
Waaw,
Est-ce que xalaat boobu yow mi ngi ci yow?
Ñun manqué ñu doole de, am nañ doole. Maanaam ñun dañoo fu ñu dëkk dañoo ñeme entraîné, am nañ doole. Maanaam gars yi am na ñoo xam ne dañuy jaawale masse Ak volume. Mun nga am volume te doo am doole. Nga am masse yam def kekk am doole. Man bugguma yàq. Man benn bi Siteu maa ngi toog waxtaan ak mu ne ma: "Jaxal, sa yaram bi bu la kenn yàqal, jëloo li nga xam ne bokkul si sa yaram." Yaa ngi dégg wax jooju? Bu la kenn jëloo li nga xam ne bokkul sa yaram. Damay bañ lu dal ñeneen dal la, te loolu noonu lu rafet la. Man damay bañ jël li nga xam ne day yàq sama yaram, yàq sama bëre.
Est-ce que nekkul par rapport adversaire yi nga war a am dans l'avenir? Xam nga làmb looy gën a dem muy gën a diis di gën a metti, foofu la ñuy waxee.
Voilà, foofu nag lu may gën a dem di yëg si làmb, may yokk poids.
Bu naturel.
Waaw, bu naturel. Saa soo bëree benn, booy ñëwaat, gars yi dañu ak kii lu mu indi kat, bii paase ak bii yoo gën a daax. Beneen ñëwaat ñu yokkaat, te loolu lañ si loolu lañ bëgg liggéey ko suñu yaram, ñu siy ànd ak suñu médecin ak suñu ñëpp. Waaw, di wax kontaan nañ nag yéen waa Lutte TV.
Avant ngay daaneel, ñu gis tamit ay champion am te ku ci mel ni Réparé nee na yaa ko sollicité mu ñëw jàpp ci. Gis ñu mel Liss Ndiago, waa jàmm gën ñëpp ñëw wuyu si la. Tey sa morom mbër ni ñu wuyu soo ci appel bi nga xam te ne def nga ko la, ban sentiment nga ci am?
Waaw, lii nii day wane ne lu rafet la rek, surtout 100% Diamaguène bi. Ñun ay doomu Diamaguène lañ. Gars yi dañoo jàpp ne Diamaguène Sicap Mbao maanaam yëfu bandee fa am wala leneen leneen. Déedéet, ñun ay noble lañ. Xoolal si làmb, ñu bëri ñu ngi roy si waa Diamaguène Sicap Mbao, Thiaroye Sam-Sam. Nee ma lan, bu ñuy ñëw dañuy sol t-shirt yi rafet, ay t-shirt yi seer, aligné fort, diw stade bi. Ñu bëri ñu ngi roy si loolu si waa Diamaguène. Am na Dakar ak feneen ak feneen ñi nga xam ne bu ñuy bëree sax, seen mbër bu ñuy bëree Diamaguène la ñuy ñëw defaroo ay t-shirt Diamaguène Sam-Sam. Kon xam nga ñun gars yi ñu ngi roy si ñoon.
Président Réparé.
Waaw, président Réparé moom kooku, waaw, di ko wax ñaanal jàmm, ndax ba mu yëgee affaire bi daf ma woo: "Jaxal, ah, yëg naa affaire bi, naa ñëw." Man tam ba ma xëyee suba ma woo ko, man ko gaañ, ah, ñu ne ñoo ngi si, mu bàyyi léppam ñëw. Kon kooku amu fayam. Ku mel ne Liss Ndiago, ñooñu suñu deret lañ. Youssou, ay Youssou kii yoole, Youssou yoole yile, ah, Laurent Ndiago, ay Boy Faye, surtout abo suñu njiit, ku mel ne ñoom Forus, ay Sita jàmbaar yow, surtout sama grand frère ñàkk jariñoo. Kooku di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal ndam si kaw kii nu mu tudd sax, Jackson. Waaw, di ko ñaanal ndam si kaw Jackson.
Am na làmb de.
Am na lamb. Waa Géejawaay am ngeen lamb de, ñu ngi ñëw. Waaw, di nuyu tamit sama benn grand frère Boy Naar, Naar da ciy jàpp. Di nuyu sama xarit Sey, bébé Sey borom Canada, doomu maître Ousmane Sey, kooku sama waay la. Di nuyu Mbaye Sène, sëñ Mbaye Sène sama sëriñ la, sama waay la, kooku tamit jàpp na si bu baax a baax a baax. Di nuyu waa axlu làmb. Man Baba Jaxal nag maa ngi tuub di jégalu. Ah, voilà, jaajëf waay.
Alors très chers internautes de Zarak Vision, ñi ngi leen nuyu. Tey ñi ngi woon fii nga xamante ne moom mooy arène nationale, parce que am xale boo xamante ne dañ ko tegoon sa teg sanction bu ñu ko teg sax ba fi mu toll nii mu nekk Baba Jaxal. Alors nag ñu jël initiative moom ak ay supporters am, siège yi nga xamante ne saccagé woon nañ ko, daal koy yàq, daal koy sànni, ñu ñëw pour daal koy defar, ñoŋalaat ko ba mu mel ni mu meloon. Loolu moo ànd ci daal ci am ndigal ki nga xamante ne mooy le président Bira Sène, jaar ci ak directeur stade fépp fi mu war a jaar. Te loolu moo ñu fa andi woon tey. Ñu gis tamit Baba Jaxal ànd nag champion yam te ñu xam champion yi jàmm gën yi leen, champion yi ku ci mel ne ay ñoom Liss Ndiago, ñoom Laurent Ndiago ak tant d'autres, ku ci mel ni sax Réparé 2 gis nañ ko fi tey, ñëw ànd ak moom wuy ci appelam, ndax neen leen soxal rek mooy sa bisu bi nga xamante ne moom mooy arène nationale, moom la ñëwoon pour defar ko, daal koy gën a taaral. Te ci kaw loolu nag ñoom ñi ngi espérer ñu daal di lever sanction bi, teggi daan ñoom teg nañ ko xale boo xamante ne mooy Baba Jaxal, nekk xale bu am avenir, un garçon donc plein de potentiel, pour espérer mu mun a daal di bëriwaat fekk fin de saison, parce que xale la boo xam te ne lamb soxla na ko, day taaral lamb, di derrière ful bu extraordinaire. Dégg nañ kàddu yu mu yëkkati, yaakaar naa loolu yëpp tam dinañ ko amaat à travers Zarak Vision, ñu gën ci yaatal. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous donc prochainement, di remercier aussi donc le grand technicien Absé. Merci.